Waaye mën nga.
Waa man lii nii jikko ju bon ji nan laa ko mën a defee? Mais dootuma dalati.
Yow dong nga wala loo doon? Waaw, boo tekkiwu leen dara ci réew mi, andul fii waaye sa pot bi yéen tekkiwu leen dara ah.
Lépp loo gis rek dañ ciy jàng. Waa ji de jàngal na ma àdduna bu baax a baax a baax, waaye nag danaa jóg baalu ji ko àq.
Ci potam dolli ko ci saraxam, bañ ko yenn sas bu diis, jànguloo ko arafam, royloo ko baraxam, mu set ba ci waraxam, alif laam mim xaqiiqa la daf ko war a xam, gestu ko.
Moom dal naa si moom, waaye Yàlla baax na, àdduna ngi nii, foo gis ku bon rek ku baax ak sa wet.
Maa lay siyaare. Yow laa romb léegi fii ah. Na ma balaa bu baax, dégg nga? Damaa juumoon rek, na ma jégal bu baax.
Waaw, àdduna amul solo.
Waaw, noonu la. Gën nga maa xamal àdduna bu baax. Maa ngi lay jégal, na ma balaa bu baax a baax, damaa juumoon rek. Na ma defal ay.
Bi lara yenn saay ma wéet fàttaliku yaay musuma xiif sama kër baay walloo gëstu leen ma ana ko may fat dimbali ma.
Jiya taalibe alalu Yàlla la, def ko ni sa doom aha day sàkku xam-xam, jox ko li mu
Ñi ñuy siifur ci suñ site bi di Kër Mbaye, mën ngeen abonné ci YouTube bi, ngeen cliquer foofu ak ci Instagram.